Beaucoup Jamra. Merci beaucoup Jamra.
Site internet suñu live TV, li gën a fës ci bopp xabaar bi nag dañ koy door rek marche bi nga xam ne rek patriote yi daal nañ ko amal rek niki tey jii foofa ci avenue Bourguiba. Ñu ngay jël nag ki nga xamante ne rek moom mooy ay brassard Ousmane Sonko ak drapeau ki nga xamante ne rek moom mooy avocat bi koy layal nag, di sàkku rek ñu daal di leen bàyyi ci nu mu gën a gaay, waaye nag ñu ngi koy sonkorisé jamono ji nag foo sànni mbattu rek mu takk foofa ca avenue Bourguiba. Mu mel ni rek xeex bi nag door na diggante nguur gi ak patriote yi. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche notification ngir am yeneen i info.
Merci beaucoup Jamra. Xibaar bi ñu jottali am na solo. Dafa am ñu taxawee fële ca wàlla, ñu taxawee ca boor fële, ñu taxawee fële ca wàlla, ñu ngi jéem a provoqué takk der yi, waaye nañu xam ni bokkuñu ci ñun, parce que ñun amuñu benn xaar ma Yàlla ak policier yi. Suñu yoon nekkul ci ñoom, seen liggéey la ñuy def, ñun suñu liggéey la ñuy def. Donc mission yi bokkul, bu leen jaawale combat yi. Les policiers ne sont pas nos ennemis.